Maa ngi Modou Mbaye, Modou Mbaye ngoog, Modou Mbaye ngoog, le grand promoteur Petit.
Kii du dara.
Petit suba
Borom suba la fin.
Waaw, le meilleur promoteur, le meilleur promoteur.
Mais Modou Mbaye,
Petit, sant Yàlla rek. Maa ngi siyaar.
Démb nga animé émission bu neex, waxuma sax démb, un mois nga téye Sénégal en haleine, un mois. Mais loolu lan la? Da nga njabar nit ñi nu mu demee noonu, nga téye un mois lamb ci sa loxo.
Non, Gars yi Waaw, gars yi ñoo nam.
Comme sa papa nu mu ko defee woon en 2000. Xanaa moo la jox affaire yi.
Waaw, HBK moo ñu jox affaire yi. Mais gars yi ñoo namoon làmb.
Dëgg la.
Sénégal ñoo namoon làmb, xam nga, namoon aussi signature de contrat yu am niveau. Namoon signature yoo xam dañuy dégg mbër yi ñu waxtaan à l'aise, waxtaan comme ni ñu amee habitude di ko def, parce que HBK dafa am lu mu innové ci làmb, te loolu gëjoon a am ci làmb. Bon, avec cette nouvelle saison, 2STV permettre ma, jox ma ay moyens, ne ma liggéeyal ak promoteur yi. Bon, ñu nekk si nag, ñu ngi ci quoi, ñu ngi jéem comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi jéem a gën a mën a téye gars yi ànd na leen sax le plus longtemps possible pour làmb gën a mën a dellu fi mu nekkoon.
Dégg naa sax da ngeen di may direct ci kanam.
Waaw, dañuy maye direct dimanche prochain. Demain bëgg nañu def direct, bëgg nañ maye benn direct may ko Sénégalais yi. Le 27 aussi bëgg nañ maye beneen direct may ko Sénégalais yi. Loolu yëpp day dépendre ci promoteur yi, parce que pay-per-view dafa am loo xamante ni daf koy def ci làmb te baaxul, parce que ñun ñii dañuy ñëw ci làmb, mais bu ñuy ñëw dañuy bàyyi suñu waa kër wala dañ leen di jëndal ay code bàyyi leen fa. Mais bu ñu leen jëndalee code bàyyi leen fa, bu ñu ñëwee dañuy dégg ñu ci ëpp dañ naan image yi ñuy jot baaxul, connexion bi baaxul, lii ak lii baaxul. Xam nga, léegi nag ñu bëgg a tàmmalaat gars yi direct yi nekkaat ci loolu. Waaw, loolu daal moo ñu tax a jóg.
Def nga face à face Gris Bordeaux, Ama Balla Gaye 2.
Ama aha. Boy Niang.
Boy Niang. Ah, ak kan?
Ak Jackson.
Junior, ñoom Jackson Junior.
Ñoom Jackson Junior. Siteu, Papa Sow. Démb Ada Fass, Zarko.
Nga def Ban moo si gën a compliqué gérer?
Waaw, Balla Gaye 2 Boy Niang xawoon na compliqué gérer.
Waaw, lu tax mu compliqué woon?
Waaw, parce que derby la.
Gis naa sax ngay xuloo biir antenne bi.
Waaw, ci biir antenne bi ma xuloo.
En direct.
Xeex.
Waaw, xeex. Da nga gaaw a xeex.
Waaw. Waaw, parce que c'était normal. Parce que bu ma ko deful woon, suma émission du yegg. Te gàj defet la si man.
Defal la ci, waaw.
Ñu ne defet la si man, defet la ci 2STV, ñu ne dañoo ñëw di def direct et direct bi yeggul parce que mbëri ñoo de am comportement bu baaxul. Et fallait que aussi que ma wane ni man maa nekk ci sama lieu de travail, man maa nekk foofu, man maa fay chef bi. Et à chaque fois loolu la ñuy wane ci liggéey bi, mais aussi ci respect, waxante ak suñu ay moroom, xamal leen benn langage de jeune, xamal leen ni ragaluñ leen. Boo leen bëggee yàq, Yàlla sécurité dañ leen di génne. Loolu rek la woonaa ñu def loolu aussi mu réussir.
Da nga imposé wu daal.
Waaw, fallait ma imposé wu pour xamal leen ni tey fii suñu liggéeyukaay la, fii du bërëb yi ngeen di yàq. Waaw, parce que gars yi dañuy faral di am yenn comportement ci yenn bërëb yi, mais fi ñu nekk, Alaaji Njaay dafa def matériel bu cher, dafa xaalis bu bëri. Kon am na loo xamante ni buñ ko nangoo mu fay am rek, ci ñun la quoi.
Nan nga gisee woon Balla Gaye Boy Niang, seen état physique?
Y avait une tension, metti woon na, mais ñoom ñaar ñëpp pare nañu physiquement. Balla Gaye mi ngi liggéey, Balla Gaye mi ngi liggéey. Boy Niang am na doole, Boy Niang xale la, Boy Niang pare na, mais Balla Gaye mi ngi liggéey. Balla Gaye bi ma gis bu le 1er janvier wi, ay supporters am duñu ko mere ci état physique, déedéet, je pense pas.
Démb nan nga gisee coow bi entouré Zarko ak Ada Fass, qui était le principal? Li gis nga lépp.
Waaw.
Coow ci biti, lacrymogène yi, agression yi. Jet de pierre yi. Loolu nan nga ko
Loolu mënul ñàkk ci combat boobu. Loolu mënul ñàkk ci combat boobu parce que ñoom ñaar ñëpp ñu ay mbëru Ndakaaru lañ, comme ni ma la ko waxee. Zarko am fu mu bàyyi ko, Ada Fass am fu mu bàyyi ko, mu nekk combat bu am solo. Mais loolu nag dama ci xaw a am benn naqarlu bu ma ciy def.
Mooy lan?
Mooy dafa am ay nit yu yor ay page yu làmb. Ñi nekk ci diaspora bi, ñi nekk au Sénégal, ay page yoo xam dañ leen di suivre. Te page yooyu baaxul ñu fay dugal yenn image. Billahi, li am ci violence ci football amul ci làmb. Billahi, ci àdduna li am ci violence ci football.
Léegi laa jógee GFC AS Pikine, ay lacrymogène.
Ay lacrymogène li fay am amul ci làmb.
Dëgg la.
Mais am na ci image yoo xam du génn.
Dëgg la.
Mais ñun dañoo am ay page yu làmb ba pare bëgg di wane defetu làmb. Nañu bàyyiwaat loolu xel. Yenn yi seen ay page Instagram la ñuy nekk, ñenn ñi nekk seen ay page TikTok. Ku ci nekk di wane image boo xam bëgg wane be bëgg a joxe Bu négatif, te loolu baaxul.
négative. Dëgg la.
Man de, wax dëgg Yàlla, prendre naa ci conscience. Am na yenn image yoo xam dootuma ko wane te duma ko wane parce que day nuire làmb. Mais làmb ngi dox, làmb ngi neex. Seen diggante Zarko ak Ada Fass day metti, co tàngaay la ba muy jeex.
Ba muy jeex.
Ba muy jeex.
Ñaari mbër yi, seen état de physique.
Nan nga gisee Ada Fass d'abord?
Ada Fass dem bi mu taxawee. Ci li ma gis, tolloo na ak Zarko.
Dafa tolloog Zarko, dafa maa jaaxal ma.
Tolloo na ak Zarko.
Mois d'août melul woon ni.
Déedéet, Zarko aussi dafa wàññeeku.
Dafa wàññeeku wa, yaa nga koy wax.
Ma waaw, mais aussi fii ak combat bi des na 15 janvier la. Mën na fi amaat physique bu mu bëgg. Mën na fi amaat volume. Ada Fass aussi mën na fi gën a liggéey ba gën a mën a toll nu ko neex.
Xale bi ñeme na ko de.
Torop.
Est-ce que ñemewul musibaam?
Déedéet, lamb la.
Lamb la.
Lamb la, ku ne mën ngaa daan ku ne.
Ndeysaan.
Ku ne mën ngaa daan ku ne. Ada Fass mën naa daan Zarko. Zarko mën naa daan Ada Fass.
Mais est-ce que xam nga combat bi comme Balla Gaye Boy Niang?
Moo ko raw. Moo ko raw parce que ñee ay xale lañ.
Ñi ay xale lañu.
Ay xale lañ.
Dëgg la.
Maa ngi dugg si biir nga ñëwaat.
Jërëjëf.
Maa ngi lay xaar si biir.
Kii mooy Modou Mbaye, moo téye lamb ji.
Maa ngi sa
ci loxoom. Yàlla na yàgg. Ndeysaan.